Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum, ami cheikh téléspectateur u Ndakaaru TV. Dañuy am mbégte saa su ne rek di jàkkaarloo ak yéen ci seen émission bi nga xamante ni mooy Wér ak Wérle. Ni ngeen ko xamee, Wér ak Wérle dañuy faral rek di daral ay ñi nga xamante ni seen xel daa màcc jëm ci su leen suñu borom dimbalee ci wàllub ñaan, ñu bokk ko aussi ak jaam yi. Ñoom it du ñu nangu musu taxaw ni ay sëriñ lañ, waaye dañuy bëgg wax ni ab taalibe rek lañ. Kenn ki nga xamante ni rek moom la ñu jàkkaarlool te yàgg koy jàkkaarloog, di ñaan Yàlla gën toog di jàkkaarloo ak moom, mu di Sëriñ Touré. Moom it mu nekkoon koo xamante ni gëjoon nañ ko gis, waaye tamit comme ni ñu ko waxee rek, saa su nekk rek day baax ñu gis ko loolu, ndax nit ñi ci jafe-jafe yi ñu nekk ak lim ci mel ak ñoom ci laabiir, ak lim ci mel ak ñoom ci mbaax, ak nim ci mel ak ñoom ci wàcce boppam, moo taxit ñu sañaat ko dalalaat fii ci Ndakaaru TV. Sëñ Touré, ñi ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen di fay. Da wax auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi diini. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu. Ihdina sirata mustaqima, sirata lasina an'amta alayhim, xayril mahdubi alayhim wala daalin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad il fatihi lima uxliqa wal xaatimi lima sabaqa nasiril haqq bil haqq wal hadi ila siratika al mustaqim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdaari azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Sëñ Touré, jaajëfal nañ la. Ginnaaw bi nga nuyoo téléspectateurs yi ba noppi, ñu bëggoon a wax nag, ana sëñ Touré fan la nëbbatu woon jamono yëpp?
Nëbbatu woon fenn de, maa nga xoon diggante Saalum ak Ndakaaru. Faa la waxoon ne la man léeg-léeg faa ne Ndakaar, léeg-léeg ma ne Saalum. Saalum nag maa faa da fexe sax nuyu ñi nga xam ne ñooy suñu waa dëkk da Passy Ngayeen. Waa Passy Ngayeen maa ngi leen di nuyu yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñoom ñoom maa ngi leen di nuyu. Kii seen doom la, tudd Ousseynou Touré. Dégg nga wax ji, loolu daal bokk na ci li nga xam ne boobu laa leen nuyoo. Maa ngi fa xoon nag bi koor gi desee ay fan laa ñëw boo léegi na faa làqu. Làqu gi it nag xam na yenn sëriñ si fa ñuy wax ne fa ñuy làqu de jaamu Yàlla ak fa ñuy làqu de def nangam ak man la ma neexoon ci laa ne rek.
Dëgg la.
Waaw, la ma neexoon ci laa ne de. Waaw, mooy li ma nekk nii. Incha Allah.
Dëgg la. Sëñ bi nag, tey dafa am loo xamante ni téléspectateurs yi xam naa dinañu ko namm ci yow, ndax faaw nga yaa leen ko tàmmal ba noppi, ndax boo laan daan wax fa nga bëgg, fa nga dëkk, fa nga jógee, muy Passy Ngayaan googu, am na na nga ko doon waxee, faram fàcc leen ko ba ku fa bëgg a ñëw rek mu yomb. Ana nan lay doon?
Waaw, Passy Ngayaan faa leen waxoon na leen mu ngi ca région Kaolack, département Nioro, arrondissement Médina Sabakh, commune de Ngayeen Sabakh, dëkk ba ca topp da Passy Ngayeen falaa dëkk man. Waaw, loolu daal bokk na ci li nga xam ne loolu la. Incha Allah.
Waaw, loolu bokkoon na ci li ñu doon toftal ci laaj yi, ndaxte yaa leen ko tàmmal, waaye dañuy jugg xuus nànk ci li nga xamante ni rek moom moo waral waxtaan wi. Sëñ bi, tey ci jigéen ñi laa njëkkee, donte nag li nga xamante ni mooy weer bi ñu mujj a génn, ñoom la ñu ko jagleeloon, mu am nag ay mbir yu ci xewoon, ñenn ñi nga xamante ni dañ fa jotoon sax jaar ñàkk seen bakkan, rawatina li jotoon a xew bu yàggul fii ci Louga, ab soxna soo xamante ni it dafa toll ci diggante ñu waroon ko rawale, rawale bi nag ñu ko waroon a def defuñu ko ba mu mujj fa ñàkk bakkanam. Tey ci jigéen ñooñu nag la ñu war a njëkk a taxaw, ndax ñu ngi ci néegu sëy yi. Jigéen ñi nga xamante ni nekkuñu ci néegu sëy yi tey bëgg dugg ci néegu sëy yi, waaye tamit ñaari pàcc la. Dañuy njëkkee ci jigéen ñi nga xamante ni dañoo bëgg a dugg ci néegu sëy bi te xamuñu bunt bi, xamuñu nan la ñuy jaar, ndax nañ leen nax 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 leen ba ñu sonn, ba mujj dañoo découragé, wala sax ñu jaar fa dem def ji leneen lu neexul suñu borom subhanahu wa taala. Jigéen jooju nga xamante ni daa bëgg ku ko ñaanal ci mbirum borom kër, sëñ bi mi ngi ci bagage wala yor ci bagage?
Waaw, dali daa kon ñu wax alhamdulilah rabbil alamin rek ci lii nga xam ne laaj nga ma ko, muy loo xam ne lu xama xam solo la, loo xam ne su ma la waxee na xaama ci bagage faa da wax rek, xam naa ci ay mbir yu bari, xam naa ci ay tegtal, xam naa ci yoo xam ne maasa Allah laa di wax. La tax maasa Allah laa di wax moo da mbiram jëkkër, ku bëgg jëkkër ak ku bëgg jabar, ñaar yooyu moom nga wax yooyu, maasa Allah li ma ci xam kiimaan la. Xam na ñoo danaa leen da defal ñu gis ci loo gaaw, xam na ñoo xam ne hit nag dañ da wax ne Touré ma leen naam, ñu ne nañ dolli xaat. Ku la wax dolli xaat xam na loo des. Dégg nga wax ji? Waaye man sama mbir mii ma la jox ci mbiram jëkkër, 3 fan la. 3 fan laa wax de, 3 fan.
3 fan.
3 fan nga koy sangoo. Boo ko sangoo xee bu soobee Yàlla, insha Allahu, foo mën a jaar góor ñi lañ la topp. Waaye nag xam na lu ca njëkk.
La ca njëkk moo da jigéen joo gis fa xam loo ne ca moom. Lii faru rab fa ànd ak moom. Wala mu nekk ci ay gàllankoor. Wala muy cat. Ñett yooyu bokk na ci li nga xam ne moom danay faral da sonal ki nga xam ne moo da jigéen ji. Xam na leneen lu ca laxasu it moo da góor bëggoon la. Góor gi la bëgg nag bi mu demee ba nga xam ne mënta jot ci yow, mu dëj la.
Mu dëj la.
Dëj boo ko déggee moo da def la loo xam ne doo dégg alxayri. Xam na ñoo dañoo xoote sax wax la na la man def naa loo xam ne bu ma takku kenn du la takk. Benn waaye wax na ma ko démb, ma ne ko waxu dëgg de, mu ne ma nga ne, ma ne ko buy dikk ma toj ko. Loolu fañ koy toj.
Lañ ko def noonu mun nga ko dindi.
Toj. Benn fan ci laa koy toj. Wala ñaari fan wala ñetti fan du ko romb bu ci Yàlla xàndee.
Sëñ bi, jigéen ñi toog te sëy yu bari nañ jamono jii de. Mbaa dañ la song si?
Héehée, lari daal li ma la mën a xamal moo da képp koo xam ne hitti hoona loolu, mooy loo xam ne loo jëm ci mbirum ku bëgg jëkkër la. Te nga wax ma dëgg. Ma wax la la ma laa wax nga def ko. Ma jox la cangat yi nga raxas yaram yi ba mu set. Ma jox la li ma laa jox nga sangoo ko. Soo ko toogee loo mat ay fan laa la wax. Góor dana la topp. Bu ci Yàlla andee góor topp la. Kooku du problème. Kooku moom faara dem ba ca kanam ma ne loolu moom maasa Allah, ndax léegi boo déggee ma la maasa Allah, doomu aadama bu nekk war laa bàkku. Bul garantal kenn nit nag. Garante baaxut. Man de du ma ko nangu. Ku ma la wax faa laa wax na la, man de faada ñaan baxe Yàlla. Ñaan baxe Yàlla nag boo déggee ñu ko wax moo da lépp lu fi ne Yàlla moo ko fi def. Lii ñu def nii lépp fa neex Yàlla, Yàlla xànd ca ñi taxawal ko. Su ko neexoon fi ñu toog nii mën naa def kërëj lépp. Dégg nga wax ji? Na lépp mu def ko kërëj. Ñun ñëpp ñu nekk ci lëndëm. Kon moom la neex. Neex gi mu ko neex nag, loolu tax man ma da bëgg man mbir mu nekk ma koy teg ci loxoom.
Loxoom.
Loolu daal bokk na ci li nga xam ne moo defee. Waaye daal dadi koo bëgg jëkkër, koo bëgg jabar. Masha Allah, demoon naa ba nga xam ne xam na benn émission defoon nañ ko fi maag yow. Ci wàllu loolu li ma fi xoo ci jigéen kenn xamu nu mu toll.
Dëgg la.
Ba fu ne ñu ngi may xoo, xam na ñoo xam ne nañ na ma tuure, ma ne naa ñu ne neexut ba neexut de, waaye kere bañ sangoo sa garab yi lañ commencé gis góor ñi ñu topp. Ma ne ko nag képp koo xam ne yaa ngi koy sangoo nag, bi moytu gaa yi de.
Sëñ bi, loolu li ma la ci mën a dëggal kay lenn la. Am na ci soxna soo xamante ni jege na ma loolu, xam naa ko. Moom jamono ji dafa am choix, maanaam bi mu sangoo ba pare ci yow, loolu maa ko boole woon ak yow fii ci Ndakaaru TV la ne. Waaye jamono ji dafa am choix wu kan ci góor ñooñu di koy topp, kan la ci war a nangul. Kon day tingoom ni li nga wax rek, maanaam góor ñi dañu ko dar jamono ji may wax ak yow, ba dafa am problème mu kan moo ci war a doon borom këram. Loolu kon firnde la ci li nga xamante ni yaa ngi koy wax nii.
Dëgg la. Waaw, loolu bu ko defee, loolu it ba léegi xam na yoon. Bu ko defee loolu dañ ko la seet. Maanaam tey bu la góor ñu toppee, dafa xam yenn yoo xam ne dañ ko la def. Loolu sëriñ ba nga waxoon ko ne ko, man de faa bëgg nga ñaanal ma Yàlla ki gën ci man dikk. Wala nga ne ko, ñii di ay nit lañ ñu ma topp lañ. Su ko defee nañ fexe insha Allahu nga seetal ma ci ñii kenn koo xam ne moo gën ci man. Loolu dañ ko ci da seet moom itam, ndax loolu yoon la ci. Léeg-léeg nit danaa ko ñaanal Yàlla ci wàllu jëkkër ba mën a tuure, ma ne ko naa mun a fi ne nii de la nga waxoon góor ñaa ngi dikk. Léegi nag diw ak diw ak diw ñoo fi ne. Ma lay laaj ñii ku ci gën ci man. Ma ne ko ah, mu ne waa, ma ne ko waa déglu ma. Ma xoolal ko wax ko la ma ca xam. Ne ko nag li ma la mën a xamal moo da yow ci sa bopp nag seet dafa am ay façon seet da di daa. Seet yooyu nag bari na ci yenn yoo xam ne maanaam am na koo xam ne tey dana neex ak jigéen yàgg lool, dem ba nga xam ne xam na loo xam ne war na koo mën a def, mooy lan takk. Nga bëgg tey xoo nit ki ne ko dama bëgg nga seetal ma ko sëriñ. Nga seet ko mu ne la baaxut, loolu yàq la. Loolu yàq la de, te man gis naa ko ñu bari daf leen di dal. Jigéen su fekkee ànd nga ak moom mu wóor na na ànd ngeen te yàgg ngeen lool, ba nga xam ne fu ne miin na la mu miin la, ba ngeen a tàmbalee ànd booba nga ko doon a seet. Bul dem ba nga xam ne yaakaar dugg nag ñeneen ak ñeneen nga dem ci sëriñ si. Sama classe nga xam ne ñoo xam ne boo demee na ma Yàlla jéggal duñu la wax dëgg.
Dëgg la.
Ah, su ko defee yooyu man maa ngi koo contre. Contre naa ko lool nag. Waaw, man de wax dëgg Yàlla du ma ko def. Man nag xam naa ci ay feem yoo xam ne danaa ko ci def. Waaye du ma ko wax file.
Doo ko wax file. Loolu di ay kàddu moom mi nga xamante ni bëggul sax ñu naan ko sëriñ, nañ koy wax ndongali rek wala ñu koy wax naan Ousseynou Touré, moom borom 77 571 95 21.
Maa la ko wax de.
Nekk koo xamante ni nag ku yomba jot la, ku naqaree jot la, ku yomba jot la ci kawit nit ku déplacé wu ba war a gisee ak moom te Yàlla dogal ko dina yomb.
Waaye ku naqaree gis la bu ko suñu borom dogalul, foo mën a jaar wala nga yéeg nga wàcc doo ko gis ndax suñu borom dogalu ko. Waaye tamit sëñ bi, ci wàllu woowu faaw ñu am sew-sew bu ñu fi lacranti, ndaxte ñeneen nit ñi dafa am nañ leen di seetee, parce que bu dee ki nga bëgg muy ku góor ki, moom ay mbiram safara la, yow mi jigéen say mbir nekk ndox, amaana ni ñaar ñooñu seen jaxasoo dañ ko war a xoolaat. Wax la wér na wala wérul, wax ju mel noonu.
Waaw, loolu boo ko déggee mooy seetab bidiw. Bidiw boo ko déggee maanaam dafa am ñaar yoo xam ne nii ñeent la. Xam nañu ko seetee. Man danaa ko da seetee, waaye léeg-léegi nag man li maa gën a seetee bu ci nëbbante xamul moo da kurus. Moom bari na ci loo xam ne dinaa ko ci seetee ci loo gaaw sax. Waaw, wàllu kurus. Loolu moom jàng naa ko. Xam ne yeneen seetuwaay yu ma seetee, waaye bëri na ci yenn yoo xam ne man du ma ko da nangu da wax file. Comme la ma la da waxoon ca tàmbali ba. Faa la waxoon na la. Man de mag ñi ñoo ma jàngale ma ne. Lii ma ne Yàlla ma caa suturaal, maa ngi cee jëflante nit ñi, ñi ngee gis, ñoom ñoo ko wax nag. Ne ñi ngee gis. Ma la neen képp koo xam ne gis nga, maa la nay sant Yàlla. Képp koo xam ne gisula, ma xam ne loolu la Yàlla dogal. Yàlla dogal boobu nag, loolu bokk na ci li nga xam ne ci laa xam loo bëri ci loolu nga xam ne moom nga ma laaj.
Sëñ bi, ba tey beral nga loxo jigéen ñi. Bu ñu ñëwaatee ci góor ñi nga xamante ni it kër gu ñu dugg ñu rejeté leen, ñooñu amul bayre wala seen melokaan a tax ba tamit léeg-léeg bu ñu bëggee borom soxna it mu tëleen, ñoom it am nga ay mbir ci ñoom wala?
Waaw, loolu xam nañ ci mbiram, maanaam loolu boo ko déggee moo daa góor gu bëgg jabar. Góor gu bëgg jabar nag daanaka ñun olof fa ñuy wax ne tey ma xam jabar moo gën a gaaw tey ma xam jëkkër. Est-ce que dégg ngeen wolof yooyu? Tey ma xam jabar moo gën a gaaw tey ma xam jëkkër. Ki nga xam ne moom daanaka góor la mu bëgg jabar, xam nañ ci mbir yoo xam ne ni moom itam kasaale ka na ko noonu ci nan ci li nga xam ne moom la ñoo defal jigéen ji. Waaye moom ci boppam moom bu ko defee moom mooy tànn. Mooy tànn moo da Yàlla dana ko dimbali dimbali koo xam ne loolu dana gaaw lool, macha Allah. Su ko defee nag su demee ba nga xam ne xam na ko jabar ji, ba nga xam ne moom itam gis na ko mu bëgg, ba teg ko ci farata Yàlla suna si Muhammad, xam na ci leen loo xam ne ni fa xam yeneen sew-sew yi ci ne, yoo xam ne moo tax mbir mu nekk dama bëggoon nga ma ko laaj étape par étape.
Étape.
Mooy maanaam tey benn bu ne li ma ci mën a rocci kenn xamu nu mu toll, maa la wax loolu de.
Dëgg la.
Waaw.
Moo tax.
Waaw, rocci boo ko déggee moo da maanaam mbiram jigéen ña xam na fuñ ca waccee. Mbiram góor ñi nag nit dana takk nit ki ba pare, andi ko ci kër gi këf ko taxaw.
Waaw, xam nga boo nee jigéen toftal ci góor, la leen di boole noonu ba doom yi war caa sosu, foofu beneen sew sew la. Léegi nag góor ñi nga xamante ni damay bañ ñun ñu ne waxaluma leen seeni doléance.
Waaw.
Ñoom laay bañ ñu ko bos ma. Ku ci mel ni kii jàkkaarloog yow yor caméra bi jamono ji ci wàllum soxna la yëngu, ci la bëgg. Te nag xëy na faaw nga leeral ko ni mbir mi du dépense bi ngay jël rek di joxe mu dem marché. Sa sew sew googu nag sonal na ñu bari. Ñi bëgg soxna sonal na leen, ñi am soxna ba noppi seen ange doon dox te doxatul, ñoom it mën nga ci ñoom dara.
Waaw, man de mos naa laa wax ne la yëfi manuma ko yokk, manuma ko wàññi, waaye li ko dëxëral laa xamee.
Lu koy dëgëral.
Maa la ko wax de.
Mu am doole.
Macha Allah, loolu moom li ko dëxëral nag xaw ma ca loo mooy ak kurti kurti yi ma nekk ak affaire ren yi nga xam ne moom la maam yi xamee xoon.
Reen yi, mbirum reen.
Maa la ko wax de.
Composition reen yi daal tarkal la.
Ma ne li ma la mën a xamal moo da reen yi xam na reen yoo xam ne képp ku ko xam da ko defee niñ ko waxee, bët ba seet boo neexee mën ngaa Ëpp.
bàcc. Ah, loolu de ay waxu sëñ bi la, man ñemewuma ko ndax la mu wax wax dëgg Yàlla kenn du ko dindi, ndax saa su nekk li muy wax mooy man maa di saalum saalum piir. Doon na ay kàddu yoo xamante ni ñu bari nawee nañ ko ci. Mooy loo wax ci sëñ bi lañ lay wax mooy day naan da ngay ñaanlu mu ñaanal la wàcc ak Yàlla, su baaxee ñu sant, su baaxul nga làmbi feneen. Loolu miis nañ ko ca moom. Waaye tamit sëñ bi, ah, avion yi ngay yéeg di décoller fu ne, nit ñi bëgg a tukki, uti visa sonal leen, ñaan invitation sonal leen, dem tukki sonal leen. Ñooñu moom it seen xel dem ba mujj sax ñu découragé. Est-ce que sëñ bi sax dina leen faral di ñaanal ñi ni mel?
Waaw, fa am fa cofoon léegi ma bëgg caa sànni ñaari baat. Moo da wàllu saalum saalum gi. Faa la bëgg a wax na la li ma gën a neex Moo da taalibe Seex piir ak saalum saalum piir. Li ma gën a neex ci àddina loolu. Boo ma ne taalibe Seex maa la piir, nga ne ma saalum saalum maa la piir, ndax yooyu yëpp benn bu ne xam na royal.
Macha Allah. Macha Allah.
Waaw, yooyu nag beneen mbir la moo xam ne diñ ko toj file.
Kon boobu ci nekk rek am na kiiwam.
Taalibe Seex fa xam ngëp kër kurus xam.
Kon baax na. Waa léegi voyage bi, ñu taxaw ci voyage yi.
Ñi dem ci wàllu li nga xam ne moo war a tukki bi. Wàllu tukki nag moom, macha Allah, bari naa ci ay nit de, macha Allah. Léegi maa ngi la ko wax, maa la dari daa xam na suñu vidéo bi ñu defoon ma ak yow. Moodu Moodu yi sonal nañ ma ci de. Ba tey ñu ngi ma cee xoo. Wàllu tukki nag, moodu moodu yi, yoo jigéen yi ak yoo góor yi, Yàlla boole na ma ak ñoom. Man naa laa wax na la bépp réew moo xam ne fu ne mu ngi ci àdduna bii, wax dëgg Yàlla, Yàlla jox na ma fa koo xam ne ci lu bari boog ci yi ma xam la xam ne yooyu yoo xaama ko. Koo xam ne maa ngi jëflante ak moom. Yooyu nag muy loo xam ne loolu yëpp nañ ko sante Yàlla. Ñoom nag ñoo maay wax ne ma Touré de, wax dëgg Yàlla, li ñee defal ñu ngi koy gis. Ñoom ñoo ma ko wax.
Dëgg la.
Xam na ñoo xam ne it nag boo jëflante ñoom benn yoon, dootu leen déggaat. Dootu leen déggaat gi nag xam naa ci lan benn mu de ñoom fañ gisut wala fañ gis toog. Nit ku ne nañ wax dëgg. Képp ku da ñaan Yàlla, mos naa laa wax na la kum mën a dox, ñun ñëpp ëllëguma la ñuy wax fa ñuy ñaan rek wacce Yàlla. Ku ci mën a garanti na li nga def dana sotti, xamut. Wala boog yi boo ko déggee moo da mën naa xam kon xam na loo xam ne moom fa am lu mu xam ci Yàlla te mën naa xama ko. Waaye man de du ma garantal kenn. Loolu daal bokk na ci li nga xam ne moom laa la kii li ma la mën a wax daal moo da wàllu moodu moodu, xam nañ ci ay sangat, xam nañ ci ay ñaan, dañ ciy defi ay sarax yoo xam ne ñoom suñ ko defee rek, insha Allahu, bu soobee Yàlla, ñoom seen xaajo day faju.
Sëñ bi, gis nañ lu bari nit ñi duñu koy faral di def, yow da nga koy faral di def, mooy léeg-léeg nit koo xamante ni ay mbiram dafa laaj sarax, moo xam ab xar bu mu war a lewetal wala ab nag lu mu ci mënti doon, da ngay préféré wan ko ko ay preuve, maanaam boo jëfalantee ak moom di nga jël ay photo fotol ko ko, envoyé ko ko, bu doon daral nga dem di nga ko ko wan. Loolu loo siy jublu léeg-léeg? Ndax da nga bëgg ñu def la confiance wala da ngay bëgg it nit ñi nga xamante ni ñu nga koy defal it ñu gën la wóolu?
Waaw, loolu daal boo gisee may def loolu, man daanaka noonu laay doxalee lu ci bëri. Boo déggee mooy lu ci bëri, xam na ñoo duma leen ko de defal, waaye xam na ñoo dinaa leen ko de defal. Xam na ñoo xam ne nag buñ ma xooxee, Yàlla moo may defal loolu ba nga xam ne ma fexe ba nga xam ne dinaa dem jënd lu may jënd, vidéo ko ko bu ma ko rey ne kii de moom laa defal sarax ci wàllu lan, wàllu soxlaam ak xaajoom ak gàllankooram ak lépp. Rey ko, man danaa ko def. Yéene googu nag ma yéene ko rey gàtt bi, vidéo ko, yónni ko ko, faa bëgg moom bu ko gisee xel ma dal.
Dëgg la.
Te bu xel ma dalee rek, soxla mën naa faju. Dëgg la it nag, xam na ñoo xam ne dañ ma la yónnee nag xaalis ne ma defal ñu sarax nangam, man ma def ko te du ma ko vidéo, du ma ko def dara. Léeg-léeg it ma def ko, waaye xam na ñoo xam ne nag faa leen ko yónnee.
Dëgg la.
Loolu daal bokk na ci li nga xam ne loolu moo doon.
Sëñ bi, bari na ci jamono ji ñuy wax ak yow, seeni mbir dafa yàqu, ay nit ñoo xam te seeni mbir loolu dox ba ci yàgg doxatul, am ñoo xamante ni bunt bu ñu jublu rek bunt ba tëju. Loolu umu la wala it dañ leen a yàq ci seen yaram ba mu tax ba lépp lu ñu bëggoon a dugg rek dootul duggati, wala la ñu nekkoon mooy daal di yàqu?
Waaw, wàllu googu boo seetloo, man xam na yu ma ca xam. Xam na loo xam ne àndandoo la. Xam na yoo xam ne wàllu liggéey la. Xam na loo xam ne maanaam xel moo jaxasoo dana koy def. Xanaa xamoon na xel moo jaxasoo danay def loolu. Man li ma ca xam moom, xam na ci yoo xam ne rab la. Xam na ci yoo xam ne wàllu cat la. Xam na ci yoo xam ne wàllu liggéey la. Ñett yooyu laa bëggoon a wax.
Waaw.
Xam na loo xam ne wàllu cat la. Xam na loo xam ne wàllu liggéey la. Xam na loo xam ne wàllu àndandoo la. Yooyu nag yëpp man Ousseynou Touré nii xam naa ci tegtal. Xam na loo xam ne sax danaa koy def loolu, nangootuma ko dugal ci kii bi. Faa koy junj rek mooy weñ.
Mooy we ah waaw, boobu nag sëñ bi.
Ñëpp ñu bëree bëri. Ci man. Doot nanaa dootuma ko wane. Dootuma ko dugal ci kii gi. Waaye faa koy junj.
Faa koy junj rek.
La tax ma da ko junj moo la. Moom benn fan la.
Waaw, moom joni joni la sax mun naa ne wax dëgg Yàlla sëñ bi, loolu moom man mii di wax ak yow ñam naa ko, te la ñu naan la mu saf ka ko macc rek moo ko xam. Man ñam naa weñ gi, xam naa weñ gi, te bu ma sañaatoon balaa nga fee jógee faaw nga ñamal ma ci weñ gi, waaw.
Weñ gi fi ne métti noonu de.
Ah, Leen daal xam naa ko ca.
Déedéet.
Ah.
Weñ gi fu ne demeetul noonu. Gars yi xam ne yéen yoo xam ne faa leen ko mosal. Su ma leen ko mosalee ba nga xam ne ñoom kii ne la ma wàcc yëf yi.
Est-ce que kon mooy moom maanaam mooy calmant bi.
Maa la ko wax. Xam ne yow doo mosal yi. Gars yi faa leen ko wax. Ma ne leen am na ci yéen yoo xam ne léeg-léeg ñu xaw ma tuuti na nga def. Ma ne ko maa ngi, ñu ne foo ne, ma ne leen maa ngi Bambilor fees fa dell. Wala ma ne leen maa nga Saalum fees fa dell.
Fees fa dell.
Ñu ne ma nga ne ma la ñu ne ma ne liñ bëggoon daal moo tax fu ne nii ñoo def, ma ne ko ni ñoo def ko Yàlla wax. Man kay xam ci bi dara. Nga ne ma léegi fa am lii ak lii ak lii laa bëggoon. Maa ne loolu mën naa nekk. Ñu ne ma heure bi la ma gis, maa ne man xaama bëkk néeg, xaama intermédiaire, xaama taalibe. Man daal fa ma ne maa ngi fa toog na Yàlla boo ma ne kar ma xëyu la. Man du ma coupé kenn te ku ma woo ma xëyu la, boo ma ne kaay dem ma lànk. Dégg nga wax leneen la ñu dégg moo bu ñu paree nag ñu wax la ñoo wax. Bu lay hittee dee bu soobee Yàlla ñu soobu si yëf yi. Yëf yi nag balaa ñu ci dugg faa laa wax na la damaa garantal kenn. Loolu moom faa koy gën di baamu, di ko baamu, di ko baamu, ndax ñi ma ko wax dañ bëri. Du ma garantal kenn, waaye moo may Yàlla. Waaye insha Allahu lépp lu ñu dugg Yàlla fa ñu see dimbale. Li tax ñu dimbale moo tax faa da wax ne képp koo xam ne xam nga soxla, muy soxla boo xam ne lu Yàlla war a faj la, wala soxla boo xam ne boo war a faj la, su fekkee ñëw nga ci ñun, su fekkee day faj Yàlla nga ñëw, su fekkee du faj Yàlla ba dikk.
Dëgg la.
Loolu faa koy faral di wax. Waaw.
Loolu aussi bokk na ci li nga xamante ni te xamee nañ la ci. Xanaa dañ lay bàyyeegum rek nga joxe sa numéro de téléphone ñu dooree duggaat ci yeneen i laaj yi.
Waaw, sama numéro mooy 77 571 95 21. Boobu moo la WhatsApp bi. Benn numéro bi doy na.
Sëñ bi, dañuy gis léeg-léeg góor gu bëgg a jëlaat beneen soxna, mu wóor ko ni kat kii ma bëgg a dem ñaani ji, su ma koy indee kër gi dina jaxasoo, non seulement man ak sama soxna jubóo gi dafa des, ndax xiroo bi ak ŋaayo bi ci kër gi, bu ma ci bëggaatee dolli it beneen soxna it dina metti. Ñooñu it bu ñu bëggee ay ñaan lu ngir seen kër neex, diggante yi di retax ak di neex, sëñ bi dina ca yëngam du ci yëngu?
Yooyu niñ koy yëngatoo moo la tey su fekkente ne ki nga njëkk a xame, fa ngay fexe mu kontaan. Bu kontaanee ba nga xam ne loo xam jox ko, loo xam wax ko, jigéen loolu rek la. Pour jigéen, loo xam jox ko, loo xam wax ko. Ci yenn yoo xam ne du seen na. Xam na yoo xam ne boo ko waxee mu seenal ko. Maa la ko wax de.
Dëgg la.
Leneen la ca tege moo da su leen bëgg naa keneen nag, soo demee ci sëriñ bi, man bu la man boo dikkee damay jël kële, boole ko kii, ñoom ñaar commencé na ci faale ñaan.
Ñoom ñaar nga fexe ba ñu bokk.
Waaw, bañ ànd.
Ba ñu ànd.
Ànd boobu nag nga sonn ci lool nag. Bu ko defee loolu am na benn kilifa boo ma sa toog ak moom. Mu ne ma boo bëggee soxna, ma ne ko ah, mu ne ma nga xoolee ñoom, nga jël seen tur ñoom ñaar. Ma ne ko ah, mu ne ma nga boole leen, da ci ñaan Yàlla, Yàlla boole leen. Da ci ñaan Yàlla, Yàlla boole leen. Mu ne bu ko defee mën nga cee ñaan. Kon bu dikkee bu agsee rek Yàlla maa na boole. Ma ne ko ah, kon moo ko dëgg.
Macha Allah.
Mu ne ndax su fekkee ne tey ak it nag dafa am yeneen yoo xam ne dañ ko def ci wàllu sëy. Yooyu xaj na ay émission la wala ay yeneen débat la yoo xam ne buñ ci duggoon yooyu noonu daanaka am na yooyu jarul wax fii. Faa leen waxoon na leen benn bis xam na waxoon na ko. Daanaka bëri na ci yenn yoo xam ne yow li nga ne wax ko rek, waaye bu daa xam ne yenn yoo xam ne nit ñi wax nañ ko ba pare. La nit ñi wax ba pare nag nga ko waxaat daanaka man jarul. Waaw, waaye daal la ma xam man mooy lii nga xam ne moom ci lañ ne. Moom loolu laa xam man.
Dëgg la.
Waaw. Lii nga xam ne ñun ci lañ ne. Man loolu laa xam.
Sëñ bi, léeg-léeg nag xam nga ni yow loolu daf ñuy neex, ndax saa ñu la waxee li nga xam rek ngay wax, loo xamul it doo ko wax. Nit ñi bari dañuy naan la ma tegoon diwa ko jël, mbaa ñu nekk ci bërëb sàcc sonnal leen, mbaa ñu nekk seen biir kër sàcc sonnal leen. Sëñ bi it am na lu mu mën a def loo xamante nit ki dina mën a muslu ci wàllum sàcc mi, wala sax loo xamante ni mën na jàpp sàcc. Lii moom tey maa la ko sañ a laaj.
Waaw, danaa la ci tontu ne li ma ca xam. Mbiram sàcc xam na ko ma sa woon na ma tuure. Ma ne ko naam, mu ne ma sàcc loo ci xam, ma ne ko dara. Fexeel ba buñ ko sàcc laa xam.
Maanaam denc bi na denc bu sori.
Denc ko denc boo xam ne buñ ko sàcc. Xam na ay tegtal nag. Tegtal yi moo doon nit ki tey ñu sàcc ko, xam na looy def loo xam ne soo ko defee ci wàllu maam ñu ne def ko, Yàlla mën na laa feeñalal sàcc ba. Waaye nag bëri na ci yenn yoo xam ne tey boo seetloo wàllu kaso, wàllu sàcc, xam na yéen ak yeneen yoo xam ne mu ngi ci biir, suñu ma ko laajee faa ne xaama ca dara. Du ma ko da wax ci yële, waaye ku ma xoo ci suuf nag, xam na fu ñu mën a jaar.
Sëñ bi, élèves yi fan yëpp ñu ngi may sonal si seen i concours yi, seen i examen yi ak yi ni mel. Sëñ bi tamit dañuy bëgg it muy wax ak ñi nga xamante ni ñoo di élèves yi, dalal seeni xel ci ñuy def examen, dalal seeni xel ñoom ñuy def concours yooyu noonu. Sëñ bi dina ci yëngu.
Waaw, loolu boo ko defee wàllu examen moom, macha Allah, danaa ci yëngatu. Na ma ca yëngatoo moo da wàllu ñaan Yàlla la. Am na yoo xam ne dañ koy def ci bic, am ci yoo xam ne day ànd ak tàndarma, am na ci yeneen yoo xam ne wàllu alquran la, dañ koy bind suba teel nga koy naan, jël tàndarma ji yëy, jël saafara ci laal ko ci nopp yi. Loolu moom ci genn kilifa laa ko nangoo. Man de wax dëgg Yàlla, ñi ma ko defal ñu ci bëri dañ xam.
Macha Allah, macha Allah.
Ñi ma koy defal fa ànd ak liggéey nag. Su ko defee liggéey bi nag, maanaam heure bu ne nga liggéey ko 3 fan, wala nga liggéey ko benn fan wala 2 fan. Loolu moom am nañ ci ay tegtal. La jiitu loolu nag, maanaam da ngaa raxas yaram ba jag. Waaw, ndax it wàllu cat da cee bëri. Te big boo seetloo bis booy defee examen, faa leen wax na leen képp koo xam ne yaa ngi def examen, bu ñu la joxee booy dem yóbbul ñaari big ba ñetti big. Xam na big boo xam ne dañ leen defal loo xam ne soo demee bu ko xam ne boobu moom ci ngay bind yow. Waaye bi nga xam ne nii moom lañ la jox, moom lañ la joxoon, yeneen yi moom mën koo xam ne.
D'accord.
Te it dafa am ay kurtu kurtu yu ci ne.
Ci nekk.
Waaw.
Kon daal képp koo xamante ni rek am nga concours wala examen ak lu mu ci mënti doon, gaaw leen ngeen jël numéro boobu, ngeen daal di jokkoo ak ki nga xamante ni moom moo di Serigne Ousseynou Touré. Ma bàyyi ko rek mu baamtuwaatal leen numéro bi. Yow mi mënut a bind, nga woo kenn ku la ko mën a bindal. Sëñ bi, bismillah.
Waaw, numéro yi mooy 77 rek 571 95 21. Faa leen wax na leen numéro boole moom moo sama WhatsApp. Waaw, numéro boole mooy original de.
Sëñ bi, bari na ci ay ponkal yoo xamante ni dañuy bëgg di xëccu xëccu benn mbir, moo xam ci wàllu politique bi la, moo xam ci benn ndombal tànk bi nga xamante ni sax nekk nañ ci, waaye mu bari ci ay xeex. Ñooñu it bu ñu ñëwoon sees la wala ñu jël seen numéro woo la, est-ce que di nga leen di ñaanal?
Waaw, day daanaka nga yëg gouvernement bi le ak li nga xam ne moo da li fii bu ma la nëbbu, lu ci bëri faa ko xam. Waaye nag du ma wax.
Ci gouvernement bi.
Lépp laa xam, lu ci bëree bëri xam naa ko. Du ma fen de, ndax li tax moo da ak ñoom fa ñoo dikk dara ñaan loo de.
Ah.
Xam na ñoo xam ne fa ñoo dikk dara ñaan loo ci wàllu ñoom ñëpp, mu doon ñu ne ci gouvernement bi ak ñi nga xam ne opposant lañ, ñoom ñëpp fa ñoo dikk la ñaan loo.
Macha Allah.
Waaw, kenn ki ne ci gouvernement bi bëgg na foo lëhër, ki ne ci opposant yi mooy itam bëgg naa buuxu dugg. Bu ko defee ne ñooñu ne kenn ku ne fokk nga ñaan Yàlla.
Bëgg naa bokk.
Waaye nag bu ko defee yow boo dikkee da ngay wax li nga wax ne man lii laa bëgg a ñaanlu, man ma defal la la ma ca xam, ñaanal la bala nga dem. Nga ne ma xam, ma ne la waaw, danaa jot wala du ma jot, wala danaa dugg dama dugg, ma ne ko Yàlla xam.
Macha
Danaa la faral da defi lenn, maanaam nit ñëw ma yëkkati saafara jox ko, wala ma ñaanal ko def ko suma kutu kutu ba pare, ba mu pare ma ne ko li ci des nag Yàlla koy mottali. Ñi ma koy wax ñëpp kontaan nañ ci lool, ndax am na ci ñoo ata duñ julli sax dañu kontaan ne wax nga dëgg de Touré, lii moom Yàlla ko mën a mottali.
Ah, sëñ bi, xam naa ni balaa ñuy yëkkati jotaay bi, dañuy laaj ba xam sëñ bi bokk na ci ñi toog ci plateau yi naan mën naa def lii, maanaam bu dee kiraay la ñu def ko. Ñii sax dem nañ ba daje ay sëriñ si ñu mën a taxaw pour naan daneen fay làmp yi, te sondeel sax mënuñu ko fay. Sëñ bi, yow lan nga mën a fay làmp wala taal làmp wala dox ci géej gi? Ana sëñ bi ban la ci mën?
Man de man ma ci benn fay lamp fii ma toog nii, li nga weñ wii, weñ yi man xaama sax dana naaw du naaw, wala bu naawee fu mu war a xaw xaw. Man na naa la man manuma loolu, xaama ci loolu dara. Man jàngale wuñ ma noonu. Dégg nga wax, man daal lañ ma jàngal moo la ñaan Yàlla waccee Yàlla. Loolu laa xam. Ay fay lamp ak dox ci géej géej loolu xam nga xam ne yenn yoo xam ne tey danaa la ci mosal. Karaamatu xëy dafa am. Tabdil xam na. Xam na yenn yoo xam ne ñun taalibe Seex lañ. Taalibe Seex xam na yenn mbir yoo xam ne dañu ko faral da tere ci taalibe Seex laa la wax nag. Taalibe Seex dafa jafe. Taalibe Seex. Taalibe Seex fa jafe de. Xam na ñoo xam ne ñi ngi foo xam ne taalibe Seex lañ, waaye déedéet de. Taalibe Seex fa jafe de. Taalibe Seex lépp loo xam ne Seexu Tijaan yi daf koy tere bu ko def.
Macha Allah.
Man loolu laa gëm man. Dama ne képp koo xam ne bu wasifa jotee nga wasifa, bu wirda jotee nga wirda, bu julli jotee nga julli, ngay def ni ko Seex waxee, xaaji boo xam mu faju. Man daal xaama ci yooyu dara. Man daal dama xam mooy li ma ne. Li ma ne mooy Tax ma tuddee sama bopp mos xam. Mos xam bu neexee nga dooli, bu neexut Loolu laa xam.
nga làmbi. Macha Allah. Kon sëñ bi, ala lan ngay tàggoo?
Kon baax na, ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di leen gërëm, rawatina yow ñi nga xam ne mooy Lalida. Nga xam ne wax dëgg Yàlla, lii fii laa ko njëkk a defee, bii mën na ay yoon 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 yoon. Ñu ngi ñaan Yàlla, barke yonent Yàlla Muhammad, barke Seexu Tijaani, lii nga xam ne mooy télé bi, yal na Yàlla fuul ko, yal na Yàlla naatal ko, yal na Yàlla def fi jàmm.
Amiin.
Andi fi mbooloo moo xam ne mbooloo moo xam njëriñ la. Andi fi nit ñoo xam ne ñu mën a liggéey lañ, ñoo xam ne it nag dañu def loo xam ne méngoo jamono ji, ba nga xam ne Yàlla dana dogal mu dem ba raw télé yëpp.
Amiin.
Ba raw télé yëpp. Yàlla mën na ko, waxoon naa la ne kon ne ndànk-ndànk rek lay def fay baax.
Dëgg la de.
La tax maa la fay baax mooy fañ la wax ne tekk tekk Moo la tekk tekk moo la dàq, moo la jàpp doomi ko ci ñaay de.
moo gën yuréet.
Loolu bu ko defee, insha Allahu, fay baax. Fay baax, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla jàmm.
Amiin.
Di sàkk ngeen ñaanal ma ko.
Amiin. Mbégte la ñu amoon daal di koy dalal fi nga xamante ni rek moo di ci Ndakaaru TV, ci seen émission bi nga xamante ni mooy Wér ak Wérle. Moom mi nga xamante ni du bugg sax ku ko naan sëriñ, di Ousseynou Touré, di Saalum Saalum piir, borom Mos Xam, rawatina nag chaîne am bu mag bi nga xamante ni mooy Mos Xam TV. Ñu leen di wax rek ak di leen di ñaan lépp luy ay vidéo mu wala ay tettalam wala sax li nga xamante ni bëgg na koy partager, ma ngi koy amalee foofu ca Mos Xam TV nekk ci YouTube bi. Ngeen dugg abonné maximum, su ko defee lépp lu muy dugalati rek ngeen gis ko. Ci TikTok bi mi ngi ca, waaye tamit mi ngi ci Facebook bi. Kon nag moom la ñu dalaloon fi nga xamante ni rek mooy ci Ndakaaru TV, ci seen émission bi nga xamante ni mooy Wér Wérle. Ki ko dalaloon di votre serviteur Davida. D'ici là, maa ngi leen di ñaanal tawfiix ak taysiir.